Moo xam ñu nekk ci réew mi wala ca bitim réew di leen xam ba est-ce que tey jii mënuñu jàpp en somme loolee ci chef d'accusation yu ñu teg ci li nga xam ne nag mooy ndoddu Badara?
Mais effectivement, je pense que loolu la. Mooy jàpp nañ la ci kàddu yu nga teg ci kaw premier ministre. Et aussi dafa am lu ñu war a bàyyi xel. Man, audition Amadou Ba, pour man dafa nekk lu clé par rapport ak mbir mi. Maanaam bu ñu convoqué Amadou Ba, laaj ko ci, man yaakaar naa Amadou Ba sax mën naa wax loo xamante ne nii dafay nekk yoon bu ñu war a mën a toppee mbir yi, wala ñu mën ci mën mbir mi mën a découler ci yeneen i affaire. Et le procureur ci boppam, defe naa ne moom mi nga xam ne ni moom mooy teg ay charge, du hasard. Parce que nag dans ce pays, li premier ministre wax keroog, te déggaat naa ñeneen ñu ko wax. Premier ministre nee na am nañu des preuves yuy wane. Waxut ay waxu dégg naa de. Dañu am des preuves yuy wane ne dafa am nit yoo xamante ne ñoo jël xaalis di ko jox certains. Ñu yor seeni groupe di def ay réunion, di def ay jotaay, di toog di waxtaan fa lan la ñu war a wax, lan la ñu war a def. Ay nit yor seeni koppar di leen ko jox pour que ñuy mener ce combat là. Et loolu defe naa du lu bees, te gëm naa bu ñu xuusee peut-être lu ci bëri dina gën a leer. Mooy ay nit, xam nga Waly Diouf Bodiang dafa doon wax ne dafa am lu inédit ci Sénégal. Mooy aujourd'hui dañu am pouvoir boo xam ne dafa nekk en face d'une opposition bu ko ëpp xaalis. Wax la boo xam ne boo ko déggee, tu te dis que c'est pas possible. Waaye réew mi, li fi dugg ci koppar, li fi dugg ci bor bu ñu xamul fu mu jaar, plus de 4000 milliards yoo xam ne bor la bu dugg ci réew bu ñu xamul fu mu jaar. Fan la nekk? Ci yan loxo la nekk? Sénégal ngay gis koo xamante ne bi muy jóge ci nguur boobu, defe naa ñu bëri ci génération bi ay xale yu ndaw lañ wala juddooguñu ba muy jóge ci nguur, te ba tey il reste riche, te ba tey xamaloo ko liggéey. C'est extraordinaire. Donc nguur gi nga xam ne moo fi jógee barki Dembo Ndiaye, ay nit nekkoon ci, ñu xam des gens hyper riches yu nekkoon ci biir. Caxat caxatee réew mi, gàddu koppar bi, investir dans l'immobilier, investir, ku ci ne xool foo mën a dugal sa xaalis. Mais léegi la ñuy soog a comprendre. Man bi may njëkk a dégg Waly Diouf Bodiang mu ne mu kenn mënut a diriger avec des opposants milliardaires. Peut-être compréhension bi ma si am léegi leereewul woon noonu ci jamono boobu. Mais plus on avance, je me dis que c'est un homme boo xam ne dafa nekk dafa avancé de loin par rapport ak peut-être ñun nu ñuy gisee. Mooy début bi, soo déggee benn waay rek mu fëlee fële, tu te dis mais kii il est violent ci façon bi muy waxee. Mooy mënuñu gouverner ak opposant milliardaire.
Mënta nekk.
Mu jóge fa mun nañu ñun on est en face d'une opposition bu ñu gën a riche ñun pouvoir. Parce que pouvoir bi dafa am ay jafe-jafe, pouvoir nu muy def ba fay salaire, nu muy def nangam ak nangam. Ñoom mais ñu nekk ci luxe ba nekkoon démb ak bërki démb. Te ku ci nekk yaa ngi kaaw loo xamante ne nii, mais mën nga see dund ba xëy jóge fi. Donc il faudra que wax jooju mu doon wax ñu dellu si waat ci. Mooy réew mi ñiy wax, et d'ailleurs un Badara moo toog à la TFM nee na TFM fayu ko. Waaw, su la TFM fayul, xam nga tey un chroniqueur boo xamante ne nii jaaykatu ngooñ la. Su la nee télé bi fayu ma, da ngay xam ne télé bi moom am na leneen beneen préoccupation boo xam ne war na see mën a am dara pour am train de vie bi mu am. Iran Ndao dafa doon wax ne kenn fayu ko à la Sen TV. May ñu bëri defe naa ñu ngi fàttaliku loolu. Suñu ko nee lan mooy sa source de revenu, mu ne man damay jaay radi, ay crème.
Loolu yàgg na ko wax.
Ñu dem këram, ñu gis des images yoo xam ne dañ ñu wan Iran Ndao këram mu yori frigo def ci ay crème.
Di jaay.
Di jaay. Ay nit di ko jaayal sur le terrain. Xam nga kooku tey bu la nee sama xaalis fii laa ko jëlee, da nga koy comprendre. Est-ce que dans ce pays, ku ko jege, ku ko jegewul, ku ko xam ak ku ko xamul, est-ce qu'il y a quelqu'un qui peut me dire, waxuma am nag amul de, est-ce que am na ku mu mën a wax lii mooy liggéey bi Badara Gadiaga di liggéey? Si lu clair. Mooy fi ma njëkkee sànq ne la man de weccet bu ma yor bu ne, soo ma nee sa weccet bi foo ko jëlee, ma ne la fii laa ko jëlee, lii kat fii laa ko jëlee. Clairement, parce que tey pour man doomu aadama buy dox, buy jub, bu jub bu nekk, ragaloo fi nga toog nii ñu interpeller la, woo la ne la kaay ñu xool li nga am ci koppar yépp, lu si nekk nga justifier ko. Doo si am problème bu fekkee jub nga.
Mais bu fekkee ne wax laaj nañu la fan nga, lan ngay liggéey, nga ne man administrateur de société la. Ban société nga ngay administrer? Bon, loolu c'est une question boo xam ne moom nee na du ci tontu. Ban société nga gérer? Parce que xaalis nag, wax dëgg Yàlla, du luy jékki-jékki rek di naaw di wàcc asamaan si di ñëw si nit ñi. Xaalis nit mooy liggéey am ko, te bu fekkee da nga koo liggéey am ko, suñ la si laajee da ngay expliquer li nga liggéey ba am ko. Soo nee man jaaykatu oto laa, ñu xam ne jaaykatu oto nga. Bu dee da ngaa yor, da ngay jaay ngooñ, mbaa da ngay jaay xar, mbaa ay nag ngay kii, mbaa da ngay bay. Parce que tey jii dans ce pays am na ñoo xam ne boo leen laajee foo jëlee alal, ñu ne la man damay bay. Yóbbu la ci ay tool, ne la tool yi maa ko moom, may bay fii. Ñi ne la man ci lii domaine bii laay liggéey, ci élevage, dama yar ay xar. Ñi ne la man ak poulailler laa yore. Pour man loolu c'est pas compliqué en fait. Mooy man ku ma woon tey fekk ci man dara, boo ma nee foo ko jëlee, ma ne la fii la. Waaw, léegi nag bu fekkee ne da nga yor loo xamante ne déjà nee nga da nga jiite, da ngay administrer société, ban société munoo ko wax. Munoo wax ban société nga jiite. Da nga jot xaalis, fu xaalis ba jóge, am na flou bu ci am. Et puis mu am benn xeetu jaxase bu ci am. Boo defee recoupement par rapport ak li ci presse bi jot a expliqué, xëy na am na ñu wax parce que comprendre ñu. Parce que xam nga dafa am, bëgguma def publicité, jumtukaay yoo xamante ne nii sooy jëlee sa xaalis ci sa banque di ko transférer ci mobile money yi, ci nga koy jaarale. Donc loolu du cas, loolu du société, waxuñu loolu. Mais ban société nga moom ba somme bu mel noonu war a dugg ci sa compte? Te wax naa la léegi ci article bi, ça parle de don. Don yoo xamante ne da nga cee jot. Waaye jot gi nga ci jot, ñu mën a établir que dafa am loo xamante ne nii moom nga si jublu. Muy xeetu propagande boo xam ne nii da nga ko ci def.
Mën na compromettre la sécurité publique.
Parce que l'article Voilà. Les autres manœuvres et actes de nature à compromettre la sécurité publique ou à occasionner des troubles politiques graves, à enfreindre les lois du pays, seront punis d'un emprisonnement de 3 ans au moins et de 5 ans au plus, et d'une amende de 100 000 francs à 1 500 000 francs. Les coupables pourront outre être frappés d'interdiction de séjour. Loolu mooy premier alinéa bi. Ñaareelu alinéa bi nga xam ne moo ñu concerné ci cas bi, dañu ne tout individu qui aura reçu, qui aura accepté, qui aura sollicité ou agréé des dons, présents ou subsides, offres ou promesses, ou tout autre moyen en vue de se livrer à une propagande de nature à compromettre la sécurité publique. Yow da ngay nekk di def propagande waaye di compromettre la sécurité publique ci loo xamante ne nii dafa am koppar goo xam ne moom nga ciy am, wala moom nga ci moom lañ la ci dikk, wala moom lañ la jox, moo xam koppar gu ñu mën a teg loxo la wala loo xam ne nii lu ñu mënut a teg loxo la. Lépp luy propagande de nature à compromettre la sécurité publique wala à occasionner des troubles politiques graves, wala bokk à jeter le discrédit sur les institutions politiques ou leur fonctionnement. Est-ce que bu ñu sukkandikoo ci lii, ndax boo jëlee kàddu yu Badara Gadiaga, est-ce que mën nañu sukkandiku ci kàddu yi muy yëkkati ngir wax ne dafa jeter discrédit ci institution politique yi wala ci fonctionnement wu institution yooyu? Waaye bi ci mujj nekk inciter les citoyens à enfreindre les lois du pays. Donc képp koo xam ne yii ñu lim ni def nga ko te mu mel ni dafa am lu nekk ci ginnaaw, muy koppar guñ lay jox, moo xam da ngaa recevoir koppar gi, moo xam dañ la ko jox nga nangu ko, moo xam yow yaa sollicité nañ la ko jox, moo xam dañ la koo dig, wala beneen moyen boo xamante ne am na pour que ngay livrer à une propagande de nature à compromettre la sécurité publique wala occasionner des troubles politiques. Donc lii bu amee, defe naa dafay laaj mbir moomu ñu gën ko leeral et puis gën ko yaatal, parce que man dama gëm ne ça affaire bi il faut que rigueur am. Trop c'est trop. Waaw, parce que dans ce pays li xew dafa doy waar. C'est-à-dire ñi fi nekkoon la ñu kaawoon yëpp dañ ne nañ ko génne investir ko pour daaneel ce régime là. Nga xëy ngay xëy bis pour yow lu anodin la, nga xëy benn bis rek gis journaux yëpp xëy def seeni titrage, génn ay informations yu erronées, def seeni manipulation. Mais sëñ bi, loolu doo ko bàyyi muy jàll. Kan moo nekk derrière tout ça? L'État a les moyens pour savoir ce qui se passe. État am na moyen pour xam. Et ñoom, c'était leur pratique même bi ñu nekk au pouvoir. Dañ doon mosolante jël xaalisu réew mi di def ay chèques di jox ay nit.
Palais directement di jël di jox ay nit ñoo xam ne ñii ils sont sur les réseaux, ñii c'est des chroniqueurs, ñii leneen ak leneen. Même parmi ceux ñi nga xam ne dañuy woote woon ne dañuy défendre régime bi, am na si ñu bëri ñoo xamante ne nii parfois nga gis leen ñu am des positions, c'est comme benn moment rek bu toog di chronique, parce que yaakaar na ne li ma gisoon démb ak bërki démb mooy chroniqueur bu daan toog di wax loo xamante ne nii dafay nekk en faveur du régime, dafa daan jege waa APR yi, dañ daan am xaalis bu ñu daan jot weer bu dee. Bu jógee palais.
Ah bon?
Yàlla xam na ko.
Dañ daan mos.
Yàgg nañ ko wax.
Muy jógee palais. C'est-à-dire signé bu ñu signé.
Oui, loolu yàgg nañ ko dégg ci mbir.
Jëlee palais ci loxoy aide de camp. Ñu bind diw 500 000 francs, diw tant de millions, diw tant de millions, des gens que tu connais, des gens yu doon live Facebook, YouTube, des gens yu doon live TikTok.
Surtout ñu nekk ci presse bi.
Ñu ci bëri. Saa waay nga gis leen nii mu am des décharges palais moom, xanaa boo demee fekk fa la, xam naa yooyu moom ba ñu évacuer dañoo fàtte yóbbu preuve yooyu yóbbaale ko.
Pourtant Maïmouna Ndour Faye sax mi ngi ko doon junj de.
Waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Yooyu moom booy dem. Yooyu booy dem.
Ah.
Bu doon muus nañ xanaa dañuy évacuer wàlla preuve yooyu yóbbaale, mais yooyu moom Macky instant boobu boppam la tolloon woon di lijjanti kaw genn quoi.
Non, mais kay da koo wax.
Moo tax xam naa yi mu mënoon a nëbb yëpp mën a lijjanti la yóbbaale.
Moo tax.
Mais nga fekk des décharges, preuve à l'appui, diw jot na xaalis, diw ñii ñu leen di jox par weer, ñii di saaga ci réseau yi, ñii di def ni nangam lu même chose. D'ailleurs seen yëfu yi ngeen def noonu, yëfu seytaane yi ngeen def, ay faux compte yoo xam ne démb xaw ma kan moo am idée boobu ak kan moo ko def, parce que da ngay seetlu ne ñi nga xam ne c'est des patriotes wala ñi bokk ci Pastef wala leurs sympathisants, c'est-à-dire malgré fu débat bi yegg fu ko ñenn ñi àggal, démb bi président de la République defee poste, ñu ci bëri xoolal ndeysaan, man Pastef ku leen jàppee dof dama jàpp ne yow yaa dof quoi.
Yaay dof bi.
Parce que nañu ma baal, mais ñenn si ñoom ñi ma ko sañ a wax, ñenn quelques personnes. Wala ma jël exemple sama ñeenti xarit rek wala cinq xarit ñoom ci biir Pastef. Ñoom liñ leen di xasee xamadi xamadi yëpp, xam nañ fan lañ ko jëmee quoi. Mooy dem dama gis ne président Bassirou Diomaye Faye ñu ngi wax ak moom, mais avec la manière en fait. Avec beaucoup de respect. C'est-à-dire bi ma gisee ñuy wax ne ñu ngi wax ak président, ñu ngi wax ak président, dama dem approcher pour déglu, mais da ngay gis ne c'est-à-dire ak courtoisie la ñuy waxee ak moom.
Wallaahi.
Mel ni ku koy fàttali benn mbir, mais amul benn acte arrogance wala acte xamadi boo xamante ne waxee nañ ko wala yëkkati kàddu gu ñaaw teg ko ci kawam. Mooy ñooñu, c'est des gens qui respectent leurs militants de parti. C'est des gens qui respectent le président de la République. Donc su amee ñeneen ñu dem xaw ma fu ñu buujoo seeni faux compte, ñëw dugg fa dóor seeni profil Sonko, dóor seeni profil Sonko, ñëw ils vont en profiter pour yëkkati ay kàddu yu ñaaw ci kaw président de la République pour dire que xool leen ñoom ñoo nekk di saaga président de la République.
Tey am na ko doon live Sonko di ko seetaan.
Xoolal waxu yëfu ñàkk fayda yooyu, xoolal ñàkk fayda fii la mën a yem. Paroxysme da ñàkk fayda fa la Thierno Bocoum àgg, mun na ñàkkee fulla noonu quoi. Peut-être dafa juum parce que supprimé waat na ko.
Supprimé na ko.
Dindi na ko si compte am, dugal nga xool di dugal.
Dindi na ko.
Supprimé na ko. Boo xoolee ba si biir xam ne yëfu dof nga def kay di nga ko supprimer.
Non, mais est-ce que amul kenn ku ko yónnee?
Ousmane Sonko regarde.
Kii ko.
Et puis Ousmane, non mais attends.
Waaye léegi Ousmane Sonko mi lay seetaan sax, ban lan moo ci extraordinaire?
Non, et puis non.
Ousmane Sonko seetaan la sax lu extraordinaire.
loolu mais léegi xam nga loolu extraordinaire, mais yow soo ko jëlee dugal ko ci sa biir compte, commencé expliquer. Ci xanaa te xoole yii li mu koy dal dafa bëri de yii nii nii.
Naan dégg nga ma.
C'est-à-dire c'est quelqu'un qui se cherche. Yii li mu koy dal dafa bëri. Bi président waxee lu lay wan ne kii ñii ay waydi yu mag lañu. Bi président waxee fii yàggul dara. Bi ñuy téye am na ku ñu téye, xaw ma kaaw Badara la, xaw ma kaaw kan la si ñoom. Ba am ku ne am na ku dem ci kanamu yoon mu ne su dee moom dañ koy topp ba Moustapha Diakhaté.
Moustapha Diakhaté.
Mu ne su dee moom dañ koy topp ci li mu wax, dañoo war a topp Ousmane Sonko parce que moom moo tuddee Diomaye Serigne Goundou. Ci saa si de lu lay wan ne ñii seen bopp yi nii ni muy rëy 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 xam-xam newu ci. Dafa dem jëli vidéo bi Ousmane Sonko di wax waaw mooy conférence bi amoon Grand Théâtre. Si xaw ma lan président moom mooy Serigne Ngoundou. Thierno Bocoum dem buuju ji vidéo boobu ñëw dugal ko quoi, ne noonu nañu woo Ousmane Sonko. Quelques minutes après xam nga parfois nga def yëfu dof, nga xool nga xam ne man yëfu dof laa ne di def nii. Gars yi jot nañ ko capturer, mu supprimer waat vidéo bi. C'est des gens qui se cherchent, dañuy xëy di xalaat lan laa war a publier parce que yow tu n'existes pas politiquement.
Lan nga am mooy live naan da ngay jàppale ku dossier am ñëw nga langaamu sa dossier bi ne yaay soutien bi. Te am na si ñoo xam ne wax naa leen ko ay at a ngi nii ma leen koy wax. Il faut jamais duñu mës a def lu ñu leen di tëjee.
Seen ginnaaw clavier na nekk.
Parce que bëgguñu dem kaso. Li ñuy def kay mooy jouer le jeu, def ay yëfi dof di kii. Am na opposant yoo xam ne su ñuy wax sax dañuy tiit, duñu wax lu ëpp. Te Yàlla na ñooñu, je les respecte, Yàlla nañ continuer si loolu. Duñu wax lu ëpp, duñ saaga. Léegi nag kii saaga, kii wax lu ëpp, liñ seq ak yow mooy je soutiens ak firi. Man dama gëm ne loolu li ko gën mooy nga laay biir sa waay ne ko ah jàmbaar kat nañu opposé, mais nañu def attention. Te loolu yàgg na am.
Oui.
Defe naa Ousmane Sonko woo na nit ba taay ne la bul maye tànk. Woo na nitam ak nitu jàmbur ba taay ne la jàmbaar, combat bi lii la, mais fais attention, ne fais pas ça. Dem na bay protéger ses propres militants ne leen wax yu mel nii bu leen ko waxati parce que plus ngeen koy wax dañ leen di jàpp et ça dafay affaiblir le parti.
Oui.
Donc le cas de Badara Gadiaga ak li nekk ci ginnaaw ak opposants yi génn, yow man daal damaa jaaxle. Xoolal yow nit ñoo xamante ne tu te bats pour des gens yoo xam ne ñii daw nañ, ñii dugg nañ seen ruq, ñii daw nañu génn réew mi, ñii dugg seen ruq nangu ñu génn. Léegi man daal maay sarax bi quoi, yow nga ñëw def sa bopp sarax, toog ci kanamu télé yi ñu lay mosal, ngay saaga nit ñi. Sëñ bi, man bu fekkee yow dëggal nga, mais nit sooy ànd ak moom, xam nga tey ngay ànd ak Ousmane Sonko muy opposé dëggal boppam nekk ci kanam. Soo leen àndee moom mooy jiitu ci kanam.
Oui.
Yow nga topp ci ginnaawam. Kooku mais soo koy défendre, ça peut se comprendre. Mais naka ngay comprendre koo xam ngay défendre koo xam ne gisoo ko, yow da ngay avancer doo ko gis. Moom day làqatu ne la génnal ma, waxal ma. Kooku koo xam ne nee na moom dafay opposé, amul courage yu génn jàmmarloo ak ñi muy waxal. Après yow mu ne la léegi yow laay jox koppar, yow yaay génn, yow yaay tenir. Jëlal le cas de Adji Sarr. Ana Adji Sarr?
Dem na.
Hors du Sénégal. Kan lañ si tuddaatoon? Surtout nañ si ay Sidi Ahmed Mbaye. Anamu?
Dem na.
Ana Mamour Diallo?
Dem na.
Waa léegi yow ñi ngi si mës a tudd yëpp. Yow ñooñu ñoo bu dee pouvoir ñoo la ko ëppoon. Ñoo la gën a placé xëy na pour def yenn nii. Ku si nekk xool la yoon prox ndool bu mën a jaar génn réew mi ba pare dem. Xam nga ni dina daw ba pare sax yor làmmiñam fële. Mais dañoo daw ba pare tëj seeni gémmiñ. Léegi yow nga ne non, ces gens man dinaa xeexal kuy daw. Xeexee jàmbaar nag, wax dëgg Yàlla, su ma lay xeexal jàmbaar xanaa doo àngu xeex daw ma la koy xeexal. Da ngay taxaw ma taxaw kay ñu xeex. Mais yow nga daw dem sa yoon ba pare taxawal. Voilà, gis nañ yeneen ñu si jiitu. Am na ñoo xam ne et puis cette solidarité bi ñu wane dafa wane li nekk ci ginnaaw mooy ñoom li leen boole lan la. Li leen boole c'est quoi? On connaît ces méthodes là. Si la séminaire am na Sénégal boo xam ne dañu dajale ñooñu chronique, c'est des pratiques yu yàgg la. Moom lañ amee woon ci opposition bi, moom la ñu indiwaat, moom la ñu nekkee woon ci pouvoir, moom la ñu indiwaat ci opposition. Mooy dajale ay nit, teg budget. C'est quoi l'objectif? Gis nañu doon créer ay faux compte yoo xam ne dañuy yor profilu Sonko di saaga ay kilifa diine. Loolu c'était une stratégie bu ñu tegoon. Noonu la ñu mën a ñëwee jamono ji tegaat beneen stratégie. Kaa la ñu def lii, kaa la ñu def nangam. Jamono ji kaa la ñu dagg vidéo def ay affaire pour yow ñi ngay gis nii yëpp, c'est des gens yoo xam dañoo toog nii rek am seen benn yëg-yëg nii rek toog di publier wala yooyu. Déedéet, rien n'est gratuit ci gars yi. Yow de l'autre côté rek nga gis benn waay boo xam ne soxlawul dara ci régime, mais moom dafay combattre ci principe. Donc lii bu xewee, wax dëgg Yàlla, defe naa justice mi ngi def liggéeyam. Nañu gën a baral seen loxo et puis xool ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi kii. Bu leen leen xoola, c'est pas compliqué, woo leen leen rek ngeen teg loxo xool seen koppar yi ñu yor, ku si nekk lu mu yor ak fan la ko jëlee. Defe naa boo ko defee ci cinq personnes di nga découvrir lu bari loo xam ne mi ngi xew actuellement.
Très bien. Alors
pour daaneel rek ci loolu. Du kaaw Badara la ba tey.
Waaw, ba tey ci loolu mën nga duggaale aussi ci tweet président Diomaye bi.